Entreprise bii di Touba Matériaux ñi ngi ko taxawal ci atum 1998. Serigne Abdou Lahad Ka di doomu dëkk bu sell bi di Touba moom moo ko taxawal, waaye dëppale ko nag ak mbooleem norme yi nga xamante ne bii soxal na ab entreprise mu dëppoo ak ay normes internationales. Loolu itam tax na ñoom expérience bu am solo ci wàllu liggéey, gannaaw itam bi ñu fonkee lool liggéey bu jëm ci qualité. Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér, am kóoluteef ci ñoom, dénk leen liggéey bi nga xamante ne bii liggéeyul Serigne Touba la, mu di université bu Touba, di yéene joo xamante ni bii yéeney Serigne Touba la, mu bind ko ci Matlabul Fawzeyni: waj'alhu dabban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi.
Waajalu daaban maskana taalumi wa mawdial fikrati wa tafahumi.
Wax ko itam ci xasida gii mu tënkee laxat jaakum bil Mustafa lii banal xuddoosu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu.
Bil Mustafa li bana xuddoosu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu.
Waaye mboolem ñi nga xamante ne bii wuutu nañ ko fi moom Serigne Touba Cheikhul Khadim nekkoon ci yéene jooju, mu sottee nag ci Serigne Mountakha Mbacké mi nga xamante ne bii fas na ci yéene def lu toll ci 37 milliards.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Ngir gën a xam ay leeral ci entreprise bii di Touba Matériaux, kenn ci ñi nga xamante ne bii ay liggéeykat lañu fa, mi ñu koy xamal.
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Tey ji ñu ànd ak académie Darou Minam mi nga xamante ne Mountakha Ndiaye Gabon mooy seen jëwrin. Ñu ànd ak sëñ Fallou, ànd ak yeneen techniciens yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal. Liñ naan ku lim jium, waaye ñoom ñëpp ñu ngi taxaw fii ànd ak détermination ak mbégte vraiment di liggéeyal sëñ Mountakha Bassirou ci mi wóolu moom Abdou Lahad Ka mi nga xamante ne moom mooy président directeur général bu Touba Matériaux. Te Touba Matériaux moom toll na foo xamante ni kenn dootu ko présenté, waaye nag dinañ ko présenté ngir ñi nga xamante ni dañoo dëkk Touba te xamuñu ko, parce que lu toll ci sur le plan international, lu toll sur le plan national, lu toll ci waa Ndakaaru, ñoom ñëpp kenn umpale wu ko, parce que dafa liggéeyal administration, liggéeyal Banque mondiale, loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom xam nañ ko. Xëy na nag Touba bi mu dëkk ñi ngi ko xam ci maire wala ci commerçant, mais ñun ñi nga xamante ni sur le plan administratif ñi ngi ko xam en tant que opérateur économique. Parce que li ñu mën a wax ci moom ci lu njëkk rek mooy que ni ba muy liggéey maire Touba bi nga xamante ni tey jii dañ ko wóolu jox ko, war na mat ay 27 ans, te boobu xalaatul woon ni dina nekk maire. Te tey jii mi ngi nekk maire bi di utiliser bâtiment bi mu liggéeyoon comme ay bureau. Tey jii bu fa defoon loo xamante ni defuwul, kon dina nekk leneen. Kii nga xamante ni nag mooy sëñ Mountakha Bassirou, wóolu na ko wóoluwaay boo xamante ni sëñ Abdou Lahad mu mag ma moo ko sampoon, jël ko tudde ko boppam, ba nga xamante ni tàggat ko. Mu nekk nag ndongo ak daara koo xamante ni moom la tubaab yi naan autodidacte, di raam di jóg, ñu yar ko ci daara ji, mu def li mu war a def ba sëriñ bi te taataan ko, tegtal ko, teg ko ci yoon. Tey jii kon bu ko sëñ Mountakha wóoloo, c'est parce que am na lu tax. Man mii di wax ak yéen, man maay son directeur des travaux, tudd Ahmed Thiam, nekk fii ak moom. Parce que exemple bi ma ci joxe rek mu nekk exemple boo xamante ni ñëpp gis nañ ko, xam nañ ko. Ku mel ni ASECNA nga xamante ne ay jamono liggéey aéroport yi daawu ko jox lu dul ay étranger, parce que jàpp nañ ni ñoo ko man, waaye jox nañ ko ci benn liggéey boo xamante ni ci réfection ak balisage. Ko ñu nekk ci période nawet, mu ñu jox ko ordre de service, mu démarrer liggéey bi, defar ko ci un mois, ba nga xamante ni ña fa nekkoon ñëpp ba ci tubaab yi dañoo waaru woon ba doon ko demander organigramme bi mu defar, doon ko demander plan d'action bi pour que ñu mën ko utiliser ëllëg. Kon damay bëgg wax foofu ni doomu Sénégal yi actuellement dañ leen a war a wóolu, rawatina ku mel ni Abdou Lahad Ka.
Gannaaw jox googu nga xam ne jox na ko àq liggéey bi ak tukki yu am solo yooyu nga xamante ne bii tukki na ko, lépp rek ngir sàkku xam-xam, waaye dolliwaat ay jumtuwaay ba liggéey bi sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee. Mu am nag ay bâtiment yu wuute yoo xamante ne bii taxawal nañ ko fi, lu ci mel ne Majalis grand modèle bi nga xam ne Sëriñ Thiam moo ñu xamale ak moom.
Bâtiment bii nekk suñu ginnaaw ci PC bi moom mooy Majalis grand modèle, muy bâtiment boo xamante ni mi ngi toll ci 2400 places d'étudiants yoo xamante ne war nañ fa mën a jànge, ak 96 salles de toilette yoo xamante ni góor ñi à part la, jigéen ñi à part la ñu, personne à mobilité réduite bi, maanaam ñi toog ci pousse-pousse it à part la.
Yooyu yëpp nekk bâtiment boo xamante ni la fa jëm ci béton toll na ci 1885 mètres cubes de béton yoo xamante ni fondation ya, bâtiment la boo xamante ni technique ba ci laay jaar. Parce que li tax ma ne ci laay jaar mooy que ne Abdou Lahad Ka, lépp lu mu def rek tey jii bu ngeen ko ko laajee mën na jël baaraam teg ko ci. Parce que loo fi gis ci ouvrage dafa am pièce d'identité boo xamante ni dañ ko teg ci bureau d'étude, bureau de contrôle ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy maître d'œuvre local yi nga xamante ni ñoom ñooy xool saytu ba joxe seen i ndigal pour que ëllëg ñu mën a defar ay prestation wala ay attestation yoo xamante ni day permettre ñu mën a am assurance décennale. Ci biir loolu dafa commencé ñu jox ko bâtiment yi, ñu ngi ko indi, ñu ngi def pose première pierre bi ci décembre 2018. Ñu commencé di def ay études géotechniques, di def ay études de sol, di xool lan la suuf si attan, di def ay formulation de béton, mu wàññeeku, di def transfert de technologie, jóge fi dem fa ba fu ñu naan bitim réew, nga xamante ni yooyu yëpp da doon seet di saytu kan moo amee technologie boo xamante ni technologie d'appoint la pour mu mën ko indi taxawal ko fii. Ci biir loolu ci la dem jëlee laboratoire boo xamante ni mu ngi ko jëlee turc, laboratoire boo xamante ni daf ñoo permettre lañ daan def di dem Thiès wala ñuy dem Saint-Louis wala ñuy dem Dakar fu mel ni CEREC wala fu mel ni Technosol, mu indi laboratoire boo xamante ni lépp lu ñu bëgg a saytu ci wàllu liggéey bi, ci wàllu béton bi, dinañ ko mën a def sur place. Doo ko indi nag centrale à béton boo xamante ni 60 mètres cubes par heure lay liggéey, mu doog ci boole ay camion toupie yoo xamante ni ñooy transporter béton bi. Béton bi bu ñëwee à pied d'œuvre it mu indi ay pompe à béton yoo xamante ni dina am 25 mètres ba 28 mètres de flèche yoo xamante ni béton bi dinañ ko mën a yéegal. Lu egsi si béton 2 minutes yu nekk camion bu egsi ñu vidé la nga dem jëliwaat béton. Looloo permettre woon ñuy def ba ay 300 mètres cubes mbaa lu ko ëpp par jour. Donc nag loolu moom moo tax ñu mën a respecter délai yi nga xamante ni actuellement tey jii sëñ Mountakha doon xaar 2400 étudiants, moom Abdou Lahad Ka indil ko 7200 étudiants ci entre UFR sciences islamiques, langue arabe ak ci majalis bi. Majalis bi nag que ni fondation yi dem na ba 2 mètres 50 à 3 mètres, mu nekk loo xamante ni dañ ko defar, mu nekk loo xamante ni lu mucc ayib la, ñëpp ànd ci. Formulation de béton bi ñu ko defee jël lu kéemaanu muy suuf yi ñu indi woon yëpp ba ñu ba borom xam-xam yi tànnee, dañoo tànn ndakate bi ñu tànn bañ ko seetee mooy suufu njaareem bi. Kon ça veut dire que bâtiment bu fi taxaw rek suufu njaareem ko liggéey, ñu amélioré ko ak 0,3 boole ko béton bu ñuul bi ñuy tuddee béton gu ñaan bi, defar ko def formulation boo xamante ni 350 kilos lañ la woon, mais am na ci ouvrage yoo xamante ni 400 kilos lañ ko def. Ci biir loolu fu ñu écraser 7 jours au lieu de 19 ñi ngi dem ba 22 MPa, fu ñu écraser 28 jours au lieu de 28 wala 29 ñi ngi dem ba 31 MPa. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Muy benn. Ñaareel ba mu indi fi nag ay transfert de technologie, ay dirigeants yoo xamante ni da leen a boole ak ay doomi sénégalais, ñii ay murit lañu, ñii ay tijaan lañu, ñii ay laayeen lañu, ñii ay ñaseen lañu, ak ñoo xamante ne ay africain lañu. Parce que ba Tchad am na ñu fa jógoon ñëw fii di liggéey si, parce que bañ déggee université bi. Ci biir loolu it nag ñu ànd di ko liggéey, moom mu commencé université bi ci biir construction bi. Parce que ku fi nekkoon manœuvre bi nga fi jamono ñu toll ni ouvrier nga, ku fi nekkoon ouvrier première classe jamono ñu toll ni yaa ngi ci deuxième wala troisième classe. Bu sëñ Mountakha soxlaa, sëñ Touba soxla, dina nekk loo xamante ni duñ ko jéggaani fenn lu dul technologie bu bees. Loolu moom moo tax fi mu nekk nii ñi jotoon a ñëw daanaka 3 mois 4 mois lañ fi def, ñu libéré leen ñu dem. Li si des yëpp sénégalais yi ñoo ko liggéey. Ba ci équipement bi ngeen di gis nii, table banc yi, chaise yi, aluminium bi, yooyu yëpp nekk na loo xamante ni doomu réew mee ko liggéey. Charpente métallique bi nga xamante ni presque ferme bu ci nekk war na mat ay 3 tonnes jëm 4, fii lañ ko liggéeyee. Te yooyu yëpp Abdou Lahad Ka dindiwu ci loxoom. Te loolu lépp it aussi wax dëgg Yàlla teg na ko ci technicité boo xamante ni bureau d'étude ànd na ci, bureau de contrôle ànd na ci. Nga xamante ni dañoo dem ba ci mujjantal gi ñu ne nañ ci dolli ñetti mbir muy lot technique, maanaam lu jëm ci informatique, Programmé wuñ ko, ñu nañ ko ci dugal. Lu jëm ci sécurité incendie, ñu ni nañ ko ci dugal. Lu jëm ci vidéo surveillance, ñu ne nañ ko ci dugal. Yooyu yëpp nekk ay éléments yu bees yoo xamante ni dañ ko ci def, defin boo xamante ni dañ ko relier ak système GTB, gestion technique des bâtiments, boo xamante ni dañ ko connecté directement ba ca administration ba. Nga xamante ni au niveau de l' administration, ñii nekk ci bâtiment yi, manquement bu am ci surveillance, ka nekk fële non seulement mi ngi surveiller sa bâtiment, mais yow ci sa bopp mi ngi lay surveiller waale. Donc loolu mu nekk loo xamante ni fépp fu fi espace boo xamante ni espace la boo xamante ni espace public la, espace la boo xamante ni amul discrétion ci ña fa nekk, bu boobaa dañ koy filmer, garder ko pour en cas bu amee benn tolof tolof ñu mën a dawalaat film bi. Lenn rek la sëñ Mountakha Bassirou joxe woon ndigal, te it aussi Abdou Lahad Ka ànd ci, mooy yenn place yi nga xamante ni ay kilifa fay nekk, mu nekk ay responsabilité, ay personnel yoo xamante ni dañuy garder seen souveraineté. Donc lii rek moom mooy li nga xamante ni moom moo nekk ci bâtiment grand modèle Majalis bi.
Ñu gis xereñ gi ñu wane ci lu jëm ci wàllu informatique bi ñu fi taxawal ak sécurité incendie ak lépp loo xamante ni bii jël nañ ci ay matuwaay. Waaye mu am bâtiment bu am solo boo xamante ne bii 1500 place la, mu di amphithéâtre boobu itam ñu liggéey ko liggéeyu qualité. Waaye tamit mu feeñ ci lool xereñ goo xamante ne bii équipe bi wane nañ ko mboole matuwaay yi nga xamante ne bii Serigne Abdou Lahad Ka jël na ko ci.
Bu ñu jógee ci bâtiment grand modèle bii nag, léegi ñu won leen ay particularité ci bâtiment bi nga xamante ni moom mooy amphithéâtre 1500 places bi. Amphithéâtre 1500 places bi nag moom it dafa am ay particularité yoo xamante ni yu doy waar la, parce que amphithéâtre la boo xamante ni Abdou Lahad Ka da cee wane boppam, da cee wane boppam ci ñetti mbir wala ñeent. Lim ci wane boppam mooy d'abord gros œuvre bi. Bi gros œuvre bi ñëwee, jël na li nga xamante ni moom moo doon logistique am, ak li nga xamante ni moo doon centrale à béton, ak li nga xamante ni moo nekkoon laboratoire bi, yooyu yëpp mu mettre ko à disposition, ba pare jël ay ingénieur, jël ay techniciens, jël ay chef de chantier, teg leen fa, ba pare ni leen résultat laa soxla, te it aussi planning laa soxla bu ànd ak plan d'action. Bañ ko joxee planning ak plan d'action, comme d'habitude rek daa modifier lépp. Foo soxla deux équipes mu def fa trois, foo soxla quatre équipes mu def fa cinq, foo soxla benn camion mu jox la ñaar. Amphithéâtre bii nga gis nii moom it, normalement ñi ngi ko waroon a commencer le 6 cinquième mois 2019, mais le fait que ñuy def ay études, le fait que ñuy def ay programme, daanaka neuvième mois la ñuy doog a mettre en place lépp. Mais démarrage effectif bi mi ngi nekk mars 2020. Mars 2020 ak tey jii nag mi ngi toll ci 2 ans 9 mois, mais it sans compter nag li nga xamante ni dañ ko yokkaat ci biir mu jëm ci lot technique. Te bu ma leen expliquer di ngeen comprendre, parce que bâtiment bi ngeen gis ni muy amphithéâtre bi, gros œuvre bi daanaka pare na depuis, mais li nga xamante ni moom moo fi nekk des fi mooy li nga xamante ni bi muy liggéey charpente bi métallique bi, dañ ko joxoon ay matériels yoo xamante ni ay cornière légère la, moom mu dem jëli ay cornière lourd. Biñ ko liggéeyee ba pare, ferme bu nekk toll na ci ay 3 tonnes ba 4 tonnes. Ñëpp jaaxaloon na leen lu koy yëkkati teg ko place am, ñi naan da nga koy dagg ay ñaar ñett, mais moom daf ko bàyyi mu nekk bloc, dem jëli ay PPM 60 tonnes, ñëw angle bu ne mu taxawal fa benn, bu kii yëkkatee ba mënatul a gis mu jox kële, kële continuer. Noonu lañ ko toppee di ko toppee. Ñu ànd ci it nag ay charpentier yoo xamante ni ku mel ni Abbas, mënuma ñàkk bañ a turam, moom it mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla Abdou Lahad Ka ko formé, ànd ak la xam-xam bi bàyyam defoon ci moom, ñu mu fexe ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla liggéey bu mucc ayib liggéey na ko fii. Bi mu ko fii liggéey it, Abdou Lahad Ka amul guddi amul bëccëg, à tout moment day ñëw di saytu di joxe ay correction, ñu ànd di ko def ba noonu lañ ko yëkkatee teg ko ci kaw. Bañ ko tegee ci kaw it nag moom Abdou Lahad Ka mu indiwaat fa beneen particularité, muy particularité thermique bi nga xamante ne bâtiment boo fa duggee da nga yaakaar dañ ko climatiser, parce que am na lu mu fa def loo xamante ni secret ndongo daaraam la. Ba mu ko defee ba pare nag mu jëntal ga mu teg ci ay tuiles, ba tax na tey jii instant bi ñu toll nii ñi nga xamante ni ñoo war a def acoustique ak ñi war a def climatisation dañ leen a wàññil seen coono ci la ñu war a def. Muy benn. Ñaareel ba mu des nag li nga xamante ne mooy système acoustique bi. Système acoustique bi ñi ci war a àndal ànd na seeg ñoom ba ñu saytu ko ba nga xamante ni def nañ benn programme boo xamante ni liñ naan acoustique bi, soit da ngay def sol bi ak mur yi wala nga def plafond bi ak mur yi. Moom nag daa def sol, plafond ak mur.
Ñett yooyu yëpp la boole. Kon ça veut dire que acoustique moom dafa permettre loo xamante ne la étudiant Dakar yi daan def, daan njëkkante di yeewu ay 6 heures du matin ki 5 heures, di daw di njëkkante ji amphithéâtre pour mën a am ci première place yi, parce que boo toogee ci kaw rek dootoo dégg li professeur bi wax. Mais fii système acoustique bi dafa permettre ki toog ci première place ak ki toog ci dernière place, muy 1500e place bi, ñoom ñaar ñoo bokk ni ñuy déggandoo li professeur bi wax. Muy benn. Ñaareel ba, ñu rax ci dolli li ñuy wax traduction instantanée, nga xamante ni moom professeur bi bu taxawee di def ay cours am, mën na taxaw di def cours anglais, yow nga bëgg ko dégg arabe, bësal sa bouton. Mën na taxaw di def cours français, yow nga bëgg ko dégg olof, bësal sa bouton, et ainsi de suite, ainsi de suite. Mi ngi dépendre ci service pédagogique, langue yi ñu bëgg ñu jox leen ko. Beneen bi ci des nag mooy li nga xamante ni actuellement ci amphithéâtre bi dafa nekk loo xamante ni c'est bien particulier, muy que ni def nañ fa climatisation rooftop boo xamante ni ci toiture bi lañ ko jaarale, ba pare wàññeeku def fa ay tableau grand écran ak ay tableau intermédiaire yoo xamante ni dina permettre ñu def ko système 3D boo xamante ni professeur bi donte nekkul Sénégal, buy jàngale day élèves yi wala étudiants yi day mel ni professeur baa ngi taxaw seen kanam. Moom professeur bi fa mu nekkit day mel ni mi ngi jàkkaarloog étudiants yi. Loolu mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la, te loolu lépp it sëñ Mountakha Bassirou loo ko ci wax mu ne def leen li gën. Looloo tax ku mel ni xalif général bu toogoon fële ca Daaru Minam waroon na waxtaan ak étudiants yi, mën naa toog Daaru Minam di waxtaan ak étudiants yi, étudiants yi yaakaar ne dafa jàkkaarloog ñoom. Donc yooyu yëpp dañ ko ci boole. Ñu doog a nag indi nag sur le plan sécurité incendie, doog ci dolli informatique bi, ba pare nag doog ci dolli vidéo surveillance bi.
Gannaaw particularité yu am solo yooyu nga xam ne gis nañ ko fii ci amphithéâtre bii nag, mu am beneen bâtiment bu am solo boo xam ne moom la ñuy wooyee UFR sciences islamiques et langue arabe. Boobu itam ñetti bâtiment ñoo ko composé.
Parce que ginnaaw majalis bi, UFR sciences islamiques et langue arabe bi dafa nekk zone boo xamante ni dafa ñor lool Sëriñ Mountakha Bassirou, ba nga xamante ni daf fi def ñetti bâtiment yoo xamante ni bâtiment bu ci nekk dina jël 1200 étudiants, ñoom ñett boo leen boolee mu nekk 3200. Bâtiment bu ci nekk en gros œuvre jël na 950, 985 mètres cubes de béton. Bâtiment bu ci nekk mu nekk trois bâtiments, te bâtiment bu ci nekk it aussi bi ñu defee étude de sol yi, fondation ba àgg na 2 mètres ba 2 mètres 50. Mu nekk bâtiment yu doy waar. Benn bâtiment rek lañ ci def fouille simple, mooy fouille isolée, mais yeneen ñaari bâtiment yëpp dañ ko def fouille en pleine masse pour mën a def semelle isolée yi. Biñ tollee ci loolu it moom bâtiment yi ba tey it même chose la, parce que dañ joxe plateforme bi ci neuvième mois, ci le 6 cinquième mois 2019, neuvième mois plateforme yi ak études yi pare. Mu desoon nag léegi nag pour ñu def synthèse ak superposer les plans pour xool les plans définitifs. Daanaka en mars lañ ko tàmbali 2020. Mu nekk bâtiment yoo xamante ni presque def na 2 ans yu tegal. Mais ci biir loolu it même organisation bi, même plan d'action bi moom la Abdou Lahad Ka bi mu def ci majalis yi moom la def fii ci UFR sciences islamiques et langue arabe, parce que dafa tàmbali noo bâtiment yëpp. Sëñ Mountakha Bassirou moo ko ne li gën laa soxla. Moo tax fi mu nekk nii bâtiment UFR yi nga gis nii fii ma taxaw nii, fi mu nekk nii caméra bâtiment yi daf may jël pour xool ba xam ci lan laa nekk. Muy benn de sécurité yi. Ñaareel ba, informatique bi, bu ma yore sama portable wala sama ordinateur fii ma taxaw, informatique gu bâtiment bi mën naa ci connecté te du ma laaj mot de passe, du ma laaj dara, ma def suma liggéey. Beneen bi des muy sécurité incendie. Sécurité incendie bi wax naa leen ko, nee naa leen ko bu lakk amoon ci benn salle de classe bi mu dendal, dina toog 2 heures de temps doog a xam ni que lakk daf fee am. Lu dul ki yore sécurité incendie bi moo koy informé, wala ka yore GTB bi nga xamante ni mooy technique de bâtiment bi nekk ci administration bi, informé leen ni leen attention, am ngeen seen benn angle boo xamante ni lii ak lii am na fi. Kon ñetti bâtiment yi daal, bâtiment bu ci nekk jël na 985 mètres cubes de béton, ba pare war a jël nag 1200 élèves. Te it Abdou Lahad Ka liggéey na ko, pare na, jébbal na ko service pédagogique, muy 3200 étudiants yoo xamante ne mën nañoo jàng ci bâtiment yi sama ginnaaw, yu bokkul ak 2400 ci bâtiment Majalis grand modèle bi ak 1200 bâtiment petit modèle bi, muy 7200 yoo xamante ne joxe na ko Ci loo xamante ni sëñ Mountakha mi ngi doon xaar 2400 étudiants.
Gannaaw contrôle yu am solo ak taxawaay bi nga xamante ne bii def nañ ko ci, mu am nag restaurant boo xamante ne bii moom itam lu toll ci 400 mètre carré la, mu am itam ay particularités yu am solo.
Asalaamaaleykum. Donc comme ni ñu leen wax rek, actuellement ñi ngi nii egg ci cuisine bi nga xamante ni mooy restaurant universitaire bi nga xamante ni moom la Touba Matériaux liggéey. Mu nekk restaurant boo xamante ni 400 mètres carrés la. Restaurant bi ngeen gis nag dafa nekk restaurant boo xamante ni 265 étudiants mën nañ fee duggandoo, lekkandoo, génnandoo, ñu bàyyi yeneen 265 dugg si waat. Bii restaurant nag, bu ngeen ko xoolee, première particularité bi en dehors du gros œuvre mooy gis ngeen faux plafond bi. Faux plafond la boo xamante ni ginnaaw charpente métallique bi nga xamante ni Abdou Lahad Ka da cee génn xam-xamam, génn ci xarañceem, génn ci vraiment ay méthodologie ak technologie yoo xamante ni bureau d'étude da ko approuvé, bureau de contrôle confirmé ko. Moo tax gis nga ni maa ngi nii ci biir restaurant bi, taalaguñu benn climatiseur, mais gis nga ko ñu ngi nekk ci ambiance boo xamante ni wax dëgg Yàlla dal na xel. Muy benn. Ñaareel ba nag muy faux plafond bi. Faux plafond bi ñu fi prévoiroon, faux plafond bu plat la woon, mais moom ci boppam gis na ni yàgg na tukki, ci la copier ñëw adapté ko ci système charpente métallique bi. Muy benn. Ñaareel ba it gis nga ko salle bi aussi pare na. Gis nga ñi ngi ko équipé ak ay climatiseur yoo xamante ne lenn rek moo ci des, mooy ay brasseur d'air yoo xamante ne dañ ko ci bëgg a dolli pour que bu fekkente ne yenn période yi am na ñoo xamante ne dinañ soxla climatiseur, am na ñoo xamante ni ventilation bi la ñuy soxla uniquement. Muy loolu. Chambre froide yooyu nag foofu laay njëkkee. Pourquoi? Parce que chambre froide yi dafa nekk chambre froide yu spécial, parce que chambre froide la yoo xamante ne benn bu ci nekk dina jël 45 tonnes. Bii négatif la, bii positif la. Chambre froide boo xamante ni multifonctionnel lay doon. Bu la neexee nga def ko négatif, bu la neexee nga def ko positif. Muy benn. Ñaareel ba it aussi mu indi ci biir chambre froide bi sécurité boo xamante ni dina permettre ku tëju ci biir chambre froide bi soxlawul ngay woote, soxlawul ngay yuuxu. Dina am benn voyant lumineux boo xamante ni da nga koy séen. Boo ñëwee boo ci tegee sa loxo bunt bi ubbeeku. Contrairement ak la daan xew bu njëkk, da nga daan gis koo xamante ni day dugg chambre froide, par mégarde bunt ba tëju, muy fëgg ko yuuxu, buñ ko teelu la dégg ñëw ubbil ko du mara détail. Mais gis ngeen lu xonq li ngeen di gis ci bunt yi dafa am lu tax ñu def ko ci. Lu xonq li ngeen di gis ci bunt yi moom la ñuy wax ni coup de poing. Boo ñëwee donte dañ koo tëj ak caabi, boo ko dóoree sa loxo rek bunt bi day ubbeeku nga génn dem. Waaye nag boo génnee boo ko tëjaatee doo ko mën a ubbiwaat lu dul da ngaa amee caabi. Kon yooyu yëpp ay sécurité yoo xamante ne def nañ ko ci. Cuisine chaude bi aussi c'est la même chose. Dafa nekk cuisine boo xamante ne faux plafond ba fa nekk alucobond la, ànd ak ay lumière yoo xamante ni ay lumière spéciale lañ fa def, yoo xamante ni actuellement fi mu nekk nii bu dara desul woon lu dul ñu war ko raxas, da nga koy raxas ak à grande eau. Mën nga jël sa racole di sotti ndox mi fu la neex, raxas ba mu set, ndox mi yëpp dina wàcc ci canalisation yi nga xamante ni moom moo koy yóbbu, parce que lumière yëpp étanche la. Beneen bi ci des nag muy beneen particularité mooy que ni dafa am ay toilettes, am fa fosse. Bari na ñoo xamante ni dañuy jël seen nga xamante ni foofu dafa am ay compartiment yoo xamante ni moo naan graisse gi fii nga war a jaar, ni ndox mi set mi yow fii nga war a jaar, maanaam mooy segg ndox mi ba génn graisse gi, ber ko génn ndox mi jaarale ko yoon. Graisse googu am na fu muy jaar ba fel bunt bi mu ubbee ko, nga tàng graisse gi am foo ko yóbbu. Ndox mi day continuer génn jaar ca fañ naan puits perdu ba. Li ci ma ciy dolli rek mooy que ni def na fi étanchéité boo xamante ni ca kaw double couche boo xamante ni terrasse yëpp dañ ko def pour éviter ndox di pénétrer di wàcc, parce que bu ndox wàccee rek day yàq faux plafond yi, te yooyu yëpp daf ko prévoir. Kon nag li ci des mooy que ni lot technique yi mooy vidéo surveillance. Ku ñëw fii di lekk ci biir fi ngay lekkee moom vidéo surveillance bi defuñu ko fi, dañ fay teg à la place sécurité incendie. Ko def ci contour yi pour en cas ak ca waañ ya nga xamante ni dañ fay denc pour que ñay togg ñuy bàyyi xel ni am na ñu leen di surveiller, pour ñu bàyyi xel ni lekk gi ñuy jox ay doomu aadama koy lekk te dañ koy saytu bu baax a baax a baax a baax. Ñetteel ba nag mooy informatique bi. Ku ñëw di lekk si boo yore sa téléphone portable wala nga yore sa ordinateur portable, bu la neexee dañ fi def wifi boo xamante ni jarul laajte code. Boo ñëwee boo gisee wifi bi da ngay dugg directement. Def nañ ko haut débit boo xamante ni bu fi 1000 personnes doon connecté it day mel ni kenn nit moo fi connecté. Bu boobaa di nga fi nekk Def li ngay def, lekk ba suur, boo génnee dem. Kon nag wasalaam, ñu jàll ci bibliothèque, bu ñu fa jógee dem ci rectorat.
Liggéey yooyu yëpp tamit daf ciy feeñ nag xereñ ji nga xamante ne bii dugal nañ ko ci, rawatina lu jëm ci wàllu nouvelle technologie yi. Waaye mu am itam nag bibliothèque boo xamante ne bii bëriwul fu ñu koy gis, mu di souterrain. Ñu jël ci ay matuwaay yu am solo yoo xam ne foofu itam entreprise bii di Touba Matériaux wane na ci ak xereñam.
Ñu jógee ci restaurant bi, dañuy ñëw nii rek ñu dem ci bibliothèque bi. Bibliothèque bi nga xamante ni moom dafa bari ay particularité, parce que bibliothèque bi nga xamante ni dafa nekk sous-sol, nekk fouille pleine masse, ba pare nekk radier général. Bibliothèque bi nag li nga xamante ni mooy particularité am, mooy li nga xamante ni yaakaar naa ni bu Abdou Lahad Ka initié wul woon centrale à béton, initié laboratoire, kon bibliothèque bi mën na fee def 5 at wala 6 at te du pare, parce que dafa nekk loo xamante ni radier bi nga xamante ni moom lañ fi def muy radier général bi, dafa nekk ci 1265 mètres cubes de béton, toll ci 565 tonnes de ciment ak 140 tonnes de fer. Mu nekk dàll woo xamante ni dañ ko def comme ni nit ni suñu borom def taxawale nit. Nit buy taxaw dafay taxaw ci ay tànk. Tànk yooyu bu fekkente ni sooxe na, kon taxawaayam dina xaw a sooxe. Mais loolu moo indi radier. Radier nag bu ñu koy wax, maanaam mooy bokkul ak fondation yi nga xamante ne xam yàgg nañ ko xam, muy semelle isolée wala semelle filante, mais kii radier général la. Maanaam da ngay defar benn plateforme boo xamante ne aw dàll lay doon. Dàll wii nag dañ ko def 60 centimètres de béton, ba pare mu nekk loo xamante ni ñu jël bâtiment ma bibliothèque bi teg ko ci kawam. Loolu nag ixtilaaf la boo xamante ni dafa sori, puisque déjà sëñ Mountakha dañu bâtiment yi na nekk bâtiment yoo xamante ni na yax wi dëgër, na nekk bâtiment yoo xamante ni fii ak nangami at bu kenn laal yax bi. Génération bu ñëw nag bu leen neexee ñu soppi mbub mi, xob bi ci kaw, defaraat lu leen neex, waaye nag yax gi moom muy yàqinu bâtiment bi, nee na loolu moom nañ ko assuré ba nga xamante ne loolu kenn dootu ko laal. Xanaa peut-être du ñàkk nag renfort boo xamante ne war nañ ko def ëllëg. Looloo tax bi ñu defee nag radier général bi, ñu programmé ko ak connaissance yi nga xamante ni ak directive yi nga xamante ni Abdou Lahad Ka joxe na ko, ñu boole ko nag ak technicité bi nga xamante ni bureau d'étude étudié na ko, bureau de contrôle validé ko. Mu nekk loo xamante ni dañoo jël bâtiment bi teg ci kaw radier bi, ba nga xamante ni bu ëllëgee woon sëñ Mountakha ni damaa soxla bâtiment bi bërëb sàngam, suñu mbokk Baay Faal bu ñu leen woowee mën nañ koo gas wër ko, yëkkati bâtiment bi yóbbu ko ba fi ko sëriñ bi soxlaa, ñu tegal ko ko fa, te bâtiment bi du xar, du fissuré wu, du def dara. Beneen bi ci des muy sécurité incendie bi nga xamante ni pièce bi mu de boo nekk ne boo nekkee sous-sol wala nga nekk rez-de-chaussée, bu problème amee ci kaw wala ci suuf muy incendie, mën ngaa toog 2 waxtu doo xam ni dara xew na fi. Beneen bi ci des nag muy vidéosurveillance bi. Local yi nga xamante ni c'est des locales stratégiques, nga xamante ni ay matériel de valeur ñoo fa nekk, ay matériel la yoo xamante ni yenn saa yi mu nekk matériel yu kéemaane yoo xamante ni archive la. Yooyu dafa nekk place yoo xamante ni ku fa dugg dafay am détecteur de mouvement, am vidéosurveillance. Donc lu fa xew suba ba ngoon am na lu koy enregistré loo xamante ni nekkul ci biir bâtiment bi, parce que am na ci ñoo xamante ni dañu sant Sarr, bu ñu defee lu mel noonu dinañ gëstu ba xam fu mu nekk, ñu jël bande yi, mais lay filmer nekkul ci biir bâtiment bi, feneen la nekk foo xamante ni boo defee li ngay def ba mu filmer la, yow pare nga ci.
Gannaaw caméra de surveillance yooyu nga xam ne itam def nañ ko ci anam yu mucc ayib, wuute lool ak anam yi nga xamante ne bii baaxoon nañ koo gis, moo am nag ab rectorat boo xamante ne bii moo yor lépp lu jëm ci wàllu administration bi. Foofu itam war a toll ci 2400 kilomètre carré, nekk itam ñetti fànn yu bokkul yoo xam ne benn bu ci nekk def nañ ci ay matuwaay yu am solo.
Muy bâtiment bi nga xamante ni moom ci boppam mooy administration université bi. Lépp loo xamante ni mi ngi xew ci administration ci université bi, ci bâtiment bi nga xamante ni moom la ñu leen wan a PC, donc lépp fa lay xewee. Bâtiment la boo xamante ni nag mi ngi nekk moom it trois étages ak édicule ca kaw. Donc bâtiment la boo xamante ni moom it 600 mètres carrés la par niveau, donc mu nekk 2400 mètres carrés yu bokkul ak édicule bi ci kaw. Moom bâtiment bi it aussi lay particularité bi du sax grosseur bi, parce que grosseur bi daanaka moog bâtiment salle de classe yi sorewuñu li ñuy jël ci cubage béton.
900 et quelques mètres cubes yoo xamante ni un peu moins de 1000 mètres cubes. Donc si trois niveaux yi ñu montel ko ascenseur. Mais la ca des mooy la nga xamante ni mooy particularité, parce que li nga xamante ni moom mooy bureau de contrôle, dafa ni moom day couvrir le clos et le couvert. Le clos maanaam li nga xamante ni mooy li wër bâtiment bi, wër ko ndomba, ak li nga xamante ni dafa nekk ci kaw bopp bi tiim ko, loolu lañ naan le clos et le couvert. Donc loolu bureau de contrôle loo cay def, bu la ci joxul ndigal doo ko mën a def. Donc nag moo tax ñu war ca def ay mur rideau yoo xamante ni mur rideau yooyu day ànd ak vitrage boo xamante ni li commencé premier, deuxième ba troisième ba édicule ba, boo fa taxawee da ngay jàkkaarloog premièrement biir université bi, deuxièmement da ngay jàkkaarloog lépp Touba, te yow di gis lépp, waaye ñi ci biti moom duñ la gis fenn. Muy benn. Ñaareel ba, bureau ya nekk ay bureau yoo xamante ni ay cloisonnement aluminium lañ ko def, cloisonnement yoo xamante ni dañ ko def système américain boo xamante ni fu waay toog da ngay jàkkaarloog sa morom, mais ci gis-gis, waaye nag ci dégg-dégg dafay fermer complètement. Ci beneen bi desit muy que ni ci climatisation, parce que climatisation bi dafa nekk climatisation boo xamante ni VRV la, boo xamante ni kenn ku ci nekk na nga soxlaa sa clim noonu nga koy jotee. Boo ko soxlaa ci 17 degré am ko ci 17, boo ko soxlaa ci 24 degré am ko ci 24, boo soxlawul climatisation bi nga tëj ko. Donc noonu lay demee ba nga xamante ni beneen particularité. Beneen bi ci desaat nag muy système boo xamante ni mooy système GTB bi, mooy technique des bâtiments. Non seulement day contrôler bâtiment boppam, mais day contrôler bépp bâtiment boo xamante ni mi ngi ci biir université bi. Mu permettre ko mu am système boo xamante ni lu xew ca bâtiment ka fa nekk war ko saytu ci diggante sécurité incendie ak vidéosurveillance, bu ko fekkul mu saytu ko, moom mi nekk ci administration bi dina ko gis, avertir ko ni ko demal xool bërëb sàngam parce que nangam ak nangam xew na fa. Bu dee loo xamante ni nag lu ko surpassé la, lu mel ni incendie, moom ci boppam mooy woo pompier. Dañuy jékki-jékki rek gis pompier ci biir te duñ xam lu ko fi indi. Muy benn. Ñaareel ba muy vidéo surveillance bi. Vidéo surveillance bi it aussi, ni ma leen ko waxee rek, bâtiment bu ci nekk am na vidéo surveillance bu ko wër, mais ndomba, mais moom it bâtiment yëpp lay wër ndomba, ba it di wëraale ndomba kii wër ndomba bâtiment yi, pour que ki nga xamante ni mooy saytu bâtiment bi it lépp lu nekk ci moom it ñu mën ko xam. Bi ci des nag muy anti intrusion ak contrôle d'accès. Contrôle d'accès bi mooy lan? Mooy que ni du ay caabi ngay indi di dugal, ay carte ngay indi wala nga indi empreinte digitale. Empreinte boobu dina permettre kii recteur bi wala kii administrateur bi mën a xam son personnel, kenn ku ci nekk heure bi ngay dugg ak heure bi ngay génn. Donc mu nekk loo xamante ne lu leer la. Beneen bi ci des it aussi mu nekk anti intrusion. Anti intrusion bi nag day tax nit koo xamante ni ñëw nga ci heure boo xamante ni waroo dugg, doo mën a dugg, wala nga ñëw ci heure boo xamante ni war ngaa dugg it te yoroo li tax nga mën a dugg, jéye boo def rek da koy signaler directement. Bu boobaa sécurité bi ñëw wax ak yow wala def ak yow li nga xamante ni moom la ñu war a def. Kon nag actuellement bâtiment rectorat bi moom foofu la toll, te gis ngeen ko, gros œuvre bi moom 100% la, moom it actuellement 100% la. La fa des rek mooy lot technique entre lame rideau, cloisonnement intérieur, carrelage yi, rez-de-chaussée premier, deuxième ba troisième, lépp carrelé nañ ko. Mu des toilette yi parce que dañu war a déplacer descente de charge, descente EP yi, loolu rek moom moo ko moo waral. Beneen bi si des nag muy lot technique. Lot technique moom ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla du gaawee nañ ko bëggee, waaye nag terewul nag indi nañu ay équipes yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañu ànd ak formation boo xamante ni formation bu mucc ayib la ci wàllu sécurité incendie, vidéosurveillance, GTB ak contrôle d'accès ak anti intrusion. Yooyu daal mooy élément yu fa des yoo xamante ni en attendant d'ici mars, plus tard avril, ñu mën a jël bâtiment bi jox ko sëñ Ahmed Badiou ak équipe am, ñoom ñu commencé def seen liggéey. Donc nag li may tëjee rek, di tëjee di sant Abdou Lahad Ka mi nga xamante ne ñun mooy suñu président directeur général, di sant it aussi sëñ Mountakha Bassirou mi nga xamante ne daf ko wóolu ba Abdou Lahad Ka bi mu yëkkatee 7200 da ko ne def nga lu romb sama njort, parce que ñi ngi doon xaar 2400 étudiants, moom mu indi 7200 ak leneen ak leneen ak leneen, parce que ñun ñëpp xam nañ ne ay sénégalais lañu, te it Ku mel ni sëñ Mountakha Bassirou bu jëlee liggéey bu toll nii ñu jox ko Abdou Lahad Ka, te xëy na ñu bari umpale nañ ko wala des nañ koo xam fii ci biir Touba, dañu nekk ñoo xamante ni tey jii à cause de académie Darou Minam moo tax tey jii li ñu bëggoon a wax ci Touba Matériaux, wax ko ci Abdou Lahad Ka, nit ñi xam ko, parce que waa Ndakaaru wala état bi wala Banque mondiale, ñoom xam nañu Abdou Lahad Ka lu jiitu université bi. Sëñ Mountakha it xam na ko, moo taxit mu wóolu ko jox ko ko. Waaye it nag ñu santaat ci bu baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy sëñ Sidi mi nga xamante ni mooy sëriñam, ak sëñ Abdou Lahad mi nga xamante ni moo ko ufoon tudd ko, te it aussi aaroon pàkk bile. Kon nag ñi ngi sant académie Darou Minam bu baax a baax a baax, parce que it nag kenn du suul jëf. Ba ñu toll ci fondation yi di fi liggéey ba ay 2 heures du matin que 3 heures du matin, yéen la ñu gisoon ngeen nekkoon fi ànd ak ñun di jël ay PC. Ba tey jii am na PC yoo xamante ne bu ngeen ko génnewul, keneen du ko génne. Kon wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di nuyu nag chef de chantier yeeg conducteurs yi, di nuyu aussi tamit ouvrier yi, di nuyu it aussi manœuvre yi, di nuyu it gardien yeeg superviseurs yi, ak di nuyu ñëpp daal. Wasalaam.
Muy liggéey boo xamante ne bii dëppoo na lool ak ni nga xamante ne bii noonu la ko norme yi santaane, muy ñëpp ñi nga xamante ne bii ñooy yëngu ci wàllu bâtiment, wala ñu am ci xam-xam, wala ñu nekk itam ñoo xam ne ay spécialiste lañ, ànd nañu ci taxawaay bi nga xamante ne bii entreprise bi di Touba Matériaux taxawee na ko ci liggéey bi ci njiitu Sëriñ Abdou Lahad Ka. Liggéey bi itam am ci yeneen xereñte yu ci feeñ, ndax gannaaw njàmbaar gi nga xamante ne bii wane nañ ko, terewul itam feeñal na lu bëri ci lu jëm ci wàllu création d'emploi, ndax bëri na ñoo xamante ne bii ci réewum Sénégal gi la ñuy yeewoo, rawatina ci biir dëkk bu sell bi di Touba, ñu jël leen ñu ci liggéey gannaaw itam biñ leen saytoo ba seen xam-xam mate ko.